Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek. Président de la République Macky Sall nag daal dinay dalal tey jii kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñu ngi leen gis nag ci ay nataal yoo xam ne rek fësal nañ ko ci réseaux sociaux yi nag, ginnaaw ay fan rek dox nag ci élection yi nga xamante ne rek moom la ñu daal di woon génn. Kii di président bi li nga xam ne nag daal di nañ koy tabb di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, gis nañ ko mu ànd ak Ousmane Sonko, waaye kii di Macky Sall rek dalal na leen ni ki tey jii mokk 24 ci weeru mars nag ci atum 2024. Kii di président Macky Sall jot na leen ne dalal ki nga xamante ne rek moo ko nar a wuutu ci bopp nguur gi nag, ginnaaw élection yi nga xamante ne rek jàll na ni ki dimanche bi ñu génn. Mu nekkoon rencontre boo xamante ne rek waxtaan ndox mbokk la ci diggante nag homme d'état yooyu, waaye nag njort nañ rek daal dinañu waxtaan ci dossier bu état bi ak cérémonie prestation bi ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel boobulee passation de service. Mu nekkoon audience boo xamante ne rek daal dinañ koy profité visiter wàlla lii di palais présidentiel, waaye nag waxtaan bu baax ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy nar a doxalee réew mi, waaye lépp rek muy niru nag lii di transition politique. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.